الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ci suñu dars tafsirul Quran karim, muy dars bu am solo, ndax lu jëm ci alquranul karim rek solo la ñeel bépp jullit. Ñu fas yéene tënku nag ci téere bi nga xam ne bind nañ ko mu ñeel Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ñu tuddee ko fii Riyaadi Tafsir, muy téere bu am solo, di benn tafsir ci tafsiru Cheikh Ibrahim yi radiallahu anhu bu mu defoon 1383 ci gàddaay gi, muy tafsir bu am solo. Kii di Cheikh Muhammad Ibnu Cheikh Abdullah At-Tijaani dajale ko, bind ko, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ay kaddu la defoon rek, moom moo bind kaddu yooyu ba pare def taxriiju ahadis yi, maanaam xadis bu nekk mu delloo ko ci cosaanam. Moom itamit mu def ci liggéey bu am solo. Loolu nag dafay wane rek yitte bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu defoon na ko ci alquranul karim, ndax ginnaaw bam ko wattoo, fexe na ba jëmmal ko ci ay doomam, ñu wattu ko, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ay sëtam ak doomi jullit ñi ko waroon ñëpp, mu def ko ci ñoom. Ba tax na sax moom buggul woon beneen karaama budul alquran. Daan na wax ni: nawwir bi nuuri zikri wal furqaani butnaana haada al abd maa zuhraani, faltajcalan xifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaa'ika alazimi, shawqi wa xubbi fiika laa yashfihi siwa xululi fiihi, siwa xululi wa irtixaali fiihi. Bàyyi ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, nawwir, na nga leeral, bi nuuri zikri, ci leer ak alquran, bokk na ci turu alquran yi az zikr, wal furqaan, ci leer ak furqaan, bokk na ci turu alquran yi al furqaan, mooy li teqale diggante dëgg ak neen. Mu ne nang ci leeralee butnaana haada al abd, biiru jaam bi, maanaam baatinu jaam bi nga xam ne mooy Ibrahim, maa zuhraani, ak zahiram. Fal tajcalan, na nga ma defal, xifza kitaabika alkarimi, wattu sa téere bu tedd bi, karamati, mu doon sama karama, ila liqaa'ika al azimi, ba keroog may dajeeg yow daje gu magga. Kon ci biir wax ji danga ciy déggee ni bàyyi liñ koy waxal ci karaama yépp du wutoon yitteem. Karaama bi gën a rëy ci moom mooy alquranul karim. Moo tax mu ne: shawqi wa xubbi fiika, sama cofeel ak sama mbëggeel ci yow alquran, laa yashfi, dara du ko saafara, siwa xululi wartixaali fii, lu dul di yéeg ak a wàcc rek, tàmbali Baqara ba naasi, tàmbaliwaat naasi ba Baqara. Loolu rek mooy saafara, loolu rek mooy dundal sax mbëggeel bii nga xam ne am naa ko ci yow alquran. Naruumu an yasxabana maa dawaami bi xifdina lahu walaw xaalal manaami. Mu ne ñi ngi sàkku ci Yàlla ànd ak alquran ba faaw, wattu ko ba faaw, donte ke sax ñi ngi nelaw, mu bokk ci lu ñuy wattu. Kon kii jëloon na yitteem yépp def ko ci alquranul karim. Kon firi mim firi ci làngum, ci làkkub yaaram, firi woowu la ñuy topp incha Allah. Ñu tàmbalee ko suratul Fatiha.
Dars bu njëkk bi nag, bàyyi ne: auzu billahi min asheytaani rajim. Yell na ci képp koo xam ne yaa ngi sóobu ci benn fànn ci fànnu xam-xam yi, nga xam ponk yi tënk fànn woowu, waaye tamit nga xam daytalu fànn woowu. Wa xaddu haada al fanni, daytalu fànn bii nga xam ne ilmun, xam-xam la boo xam ne tu'rafu bihi maani kalaamillah, dañ ci xàmmee maanaay waxu borom bi tabaraka wa taala. Wasmuhu ilmu tafsir. Turu fànn wi mooy xam-xam bi jëm ci wàllum piri. Bàyyi nag ne pirim alquran ak ta'wil alquran ñoom ñaar bokkuñu benn maana, ndax tafsir li muy firi mooy fexe ba fekki kàddu borom bi subhanahu wa taala, waaye jëlee ko ci anam boo xam ne mooy luñ toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci ay saxaaba. Buñ waxee ta'wil nag, mooy loo xam ne dañ koy nattable rek ci dégginu maanaa bi nga am te jëlee ko ci xalaat. Moo tax bàyyi ne la budda min an naqli fi tafsir. Tafsir moom kenn mënut koo def te doo toxal jëlee ci waxu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, wala nga jëlee ca waxu saxaaba yi, wala nga jëlee ci waxu borom xam-xam yi. Moo tax li anna alqur'ana yaqulu li rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ndax alquran dafay wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, ñoo wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi liñ wàcce ci ñoom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wàcce loolu la firikat yi di leeral. Firim alquran nag, comme niñ ko waxee, yonentu moo ko njëkk a def, ay saxaabaam def ko, boroom xam-xam yi def ko. Waaye firi alquran ba mu jeex tàkk, boroom xam-xam bii ñuy wax almuxilli wala muxilli, nga xam ne mooy boroom jalaal, moo ko njëkk a def, firi fatiha, firi maanaay baat yi, dalee nag ci xaaj suuf bi, firi ko ba mu jeex. Balaa muy firi xaaj kaw bi, Yàlla moom ko. Mu amoon nag benn taalibeem bu nekkoon ci biir mbooloo ma, ñu di ko wax Jalaaluddin Ashuyuti, mu ñëw mottali firi mi. Moo tax ñuy wax aljalalayn. Ñoom ñooñu ñoo njëkk firi alquran ba mat sëkk. Bu ko defee nag, yi ñëw seen ginnaaw, Alusi yeeg Tabari yeeg Qurtubi yeeg, ñoom ñëpp dañuy ñëw jël ci la ñooñu wax, yokku wala ñu wàññi, indi ci seen dégginu bopp. Kon alquran lu ñu yàgg firi la, mën nañ wax ni sax firi nañ ko ba pare, nettali li firikat yi firi rek ñun moom la ñuy def. Bàyyi nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne ko ñun ñoo wàcce ci yow zikar bii nga xam ne mooy alquran ngir nga leeralal ko ñiñ ko wàcce ci ñoom. Moo tax ñuy sukkandiku ci tafsir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tafsir na ko. Bu fekkee gisuñu luñ toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee nag dinañ maye nga jëfandikoo sa xel, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun, ñun ñoo wàcce alquran muy arab ngir ngeen xellu. Kon nag aaya bii moo ñuy jox ngir ñu mën a dawal suñu xalaat ngir mën a dégg maanaay alquranul karim. Al imaamu Ali radiallahu anhu dañ ko laaj ne ko ndax yéen yonantu daf leen jagleel téere boo xam ne yéen a ko jagoo, yéen alul bayt? Mu ne déedéet, yonantu jagleelu ñu dara lu dul téere bi Yàlla bi, wala sax mën nañoo wax ni déggin boo xam ne jox na ko benn waay boo xam ne jullit la. Loolu imaamu Ghazali indi na ko ci Ihya Ulumuddin ci mujallad bu njëkk bi, page 375, fi nga xam ne mu ngi fay tuddee amalul baatin fi tilaawa. Nim ko indee dafa wax ni Ali, Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu la dafa nettali ne Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu Dafa wax ni: ma asarra li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an katamahu an innaas. Amul lenn lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yellul loo xam ne daf ko nëbb nit ñi, illa an yutiya Allahu azza wa jalla abdan fahman fi kitaabi, lu dul ni rek Yàlla jox ab jaamam ab dégg ci téeréem bi nga xam ne mooy Alquranul Karim. Kon Seydina Ali, Yàlla ko defaloon dégg boobu. Ba tey Seydina Ali radiallahu anhu wax na ni: alquranu zalulun zu wujuhin faqbalu wujuha. Loolu nag déggin bu kawe la am, muy xadis boobu. Xadis boobu li tax mu am déggin wu kawe mooy alquran du tënku rek ci benn déggin, dégginam yi dafa bëri te wuute. Kon képp koo xam ne mi ngi firi alquran di ko teg ci wàllum naqlu ak aqlu, waaye du ko defee ci li ñuy tuddee ra'yu, kooku dinañ mën a nangu li nga xam ne mooy pirim, ndax dafa am ay anam yu bare yu ñuy firee, comme ni ko imaamu Ali wax: faqbalu wujuha, na ngeen nangu anam yu bari yi. Baane kullu man tamassaka bi shay'in, képp koo xam ne jàpp nga ci dara, lahu wajhun min alquran, mbir moomu nga jàpp am na wàll woo xam ne alquran am na ci wàll. Kon nag fala yaxtarid alayhi fii, bu ko ci kenn contre. Mu ne tafsir nag ak tawil, ñoom ñaar ñëpp faaw ñu tënku ci li ñuy tuddee toxal ak xellu. Toxal buñ ko waxee mooy xam-xam boo xam ne dañ koy toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ak i saxaaba. Xellu mooy luñ gisul nasam ci sunna, ñu jëfandikoo ci suñ xel daal di ciy na table. Solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ñuy tafsiree suñu xel. Kon tafsir dañ koy def ci naqlu ak aql, waaye duñ ko def ci gis-gis, duñ ko def ci ra'yu. Ra'yu mooy gis-gis. Xadis boobu Tirmisi solo na ko, boo demee ci saxiixam bi, mu ko def ci kitaabu tafsir, ñu jëlee ci Ibn Abbas radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: man qaala fi lqur'ani bi gayri ilmin, kooku falyatabawwa maqaadahu min annaar. Képp kuy wax ci alquran ci lu teguwut ci xam-xam, kooku na préparé tooguwaayam ci safara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo nañ jëlee ci moom ne naha an tafsir alquran bi ra'yi, tere na ñuy firee alquran ci suñu gis-gis. Kon nag faaw mu am yu nit ki di dajale pour mën a firi alquran. La budda fi tafsir alqurani min maarifati kalaami al arab. Benn, faaw nga dégg arab. Ñaareel bi mooy faaw nga am xam-xam ci attey shariatu. Ñetteel bi mooy faaw nga am xam-xam ci ilmul bayaan ak badia. Kon nag dina ci bokk yi tamit faaw nga am xam-xam wala faaw nga am leer woo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko tàbbal ci sa xol. Ku ci mel ni imaamu Suyuti tudd na ci téeréem bi ñuy tuddee Itqaan, mu wax ni ki jug ba bëgg a firi alquranul karim faaw mu dajale xam-xam yii nga xam ne mufassir bu ne dina ko yittewoo, muy 15 xeetu xam-xam. Kon ku déggut arab mënoo firi alquran, ku xamul attey sharia mënoo firi alquran, ku xamul bayaan badiya, ku Yàlla defarul leer ci xolam mënul firi alquran. 15 xam-xam yooyu nag mooy nga dégg luga bi, maanaam nga am dégg ci lugal arabiya. Ñaareel bi nga dégg naxwu, dégg sarf, dégg lishtiqaaq, am ulumul balaaga yi di ñett, muy bayaan ak maani badiya. Niki noonu nga xam xam-xamu qiraat yi, maanaam alquran léeg-léeg nga gis baat boo xam ne nii nii lañ koy jàngee, ñële na lañ koy jàngee, nga am loolu ci xam-xam. Niki noonu nga dégg diine, am xam-xamu usulu diin, am xam-xamu usulul fiq, xam asbaabu nuzul yi ak qisas yi, xam naasix ak mansuux, xam fiq, xam ahadis yi nga xam ne mooy leeral buntu tafsir yi, liñ ci bëmbëstal ak li nga xam ne faaw mu laaj settantal bu baax pour mën koo dégg. Waaye nag faaw nga am xam-xam bi nga xam ne mawhiba lay doon, muy xam-xam bi la Yàlla di may.
Te mooy xam-xam bi nga xam ne Yàlla koy tàbbal ci xolu jaam bi nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci yittewoo li nga xam ne moom mooy xam-xamu Yàlla. Ci biir loolu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junju ne: man amila bima alim warasahu llahu ilma ma lam yaalam. Képp ku jëfee xam-xam bi mu xam, Yàlla doon loo ko xam-xamu, maanaam alima ma lam yaalam, mu xam lu mu xamutoon mukk. Loolu moo tax ñun ñi ñëpp duñu ay mufassir, waaye dañuy nettali li mufassiruuna yi wax. Kon daanaka léegi tafsirkat amagul, amatut. Nettalikat yi nettali li mufassiruuna yi wax rek ñoom ñoo fi nekk. Téere bii di Alquran nag, suñ boroom daf ko wàccee ci ñun ngir mu nekk njub, nekk leer. Bokkut ak téerey taalifkat yi, ndax Alquran ñëwul rek pour benn constitution bu muy tëral pour àdduna, déedéet. Ñëwul rek doon benn téere boo xam ne téere médecine la guy indi ay saafara ngir faj, déedéet. Ñëwul rek doon benn téere boo xam ne téere buy jàngale histoire doomu aadama la ak di nettali ay xew-xew yi xewoon, déedéet. Alquran ñëwul rek tënku ci benn fànn, déedéet. Waaye fànn yii ñu lim yépp, muy Alquran dafa ñëw nekk njub, nekk leer, di dajale mboolem constitution wu àdduna yi ak alaxira. Keroog ba ko Yàlla wàccee ba keroog Yàlla di leem ndendam gi, mooy benn constitution boo xam ne moom la Yàlla jagleel mboolem réew yi, mboolem jamono yi, te amul lenn loo xam ne dinañ ko ci nasax. Mu wuute liñ gis tey ci constitution yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci àdduna, nga xam ne dañuy def loi ba mu neex ñu, ñu ne dañuy changer loi bi, def ko nangam ak nangam. Alquran nag moom mustamirun, dusturun mustamir li kullil ajyaali fil buldaan. Constitution la boo xam ne dafay wéy ci mboolem génération yi, ci mboolem réew yi. Moo tax téere bii di Alquranul Karim, ñi ñu jiitu woon ci lañ jàpp, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Yàlla jox leen mboolem lam leen dëhaloon. Alquran jàngale na ni: waada allahu alladina amanu, bu Yàlla dëhal na gaa ñi nga xam ne ñoo gëm, minkum, te bokk ci yéen jullit ñi, wa amilu saalihaati, ñuy jëfee farata ak naafila yi. Lan la leen dëhal? Dafa ne: la yastaxlifannahum, dina leen donnloo, fil ardi, dina leen def ñuy ay kuutalam ci kaw suuf, kama staxlafa alladina min qablihim, comme ni mu kuutalee woon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Wala yumakkinanna lahum diinahum, dina leen dalal seen diine, alladi, yi nga xam ne irtada lahum, gërëm na ko mu ñeel leen. Wala yubaddilannahum, dina leen soppil, min baadi xawfihim, ginnaaw ak seen tiit gi, am nan ñu nekk ci kóolute, yaabuduuna nii, ñu di ma jaamu, laa yushrikuuna bi shay'a, duñu bokkaaleeg man ci dara. Wa man kafara, képp ku weddina nag, baada dalika, ginnaaw lii, fa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alfasiquun, ñooy way génn topp yi. Loolu dëhël la bu Yàlla dëhël ñi nga xam ne ñoo gëm te jëfee liñ gëm, ne Yàlla dina leen donnloo kaw suuf, te loolu Yàlla defal na leen ko. Bokk na ci dëhël yooyu: wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Wa kaana xaqan alayna, yey na ci ñun, ñun Yàlla, nasrul muminin, ñu xettali way gëm yi. Bokk na ci: walillahi, ñeel na Yàlla, al izzatu, ak tedd nga, niki noonu ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd nga, walil muminin, ñeel na way gëm yi tedd nga. Lii yëpp nag ñu ngi ko amee keroog ba nga xamee ni umma bi jàpp nañ ci Alquranul Karim, matal dël biñ doxoon seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Boobu jamono rek leen gis ni noot nañ bi dëkk yi nekk ci kaw suuf yépp, dëkk yi gënoon a am kattan ci aalam bi, muy romain yi, perse yi, ñëpp saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noot nañ leen. Li ko waral mooy seen jumtukaay bii nga xam ne moom lañ jëfandikoo, muy Alquranul Karim, nga xam ne Yàllaa leen ko wàccel ngir lan? Ngir ñu mën fee wattu seen diine. Moo tax ñoom ci seen jamono yittewoo wuñu woon mokkal téere bi yëpp, waaye kenn ku nekk ci ñoom daan na ci mokkal as lëf, te lim ci mokkal daan na ko doy. Waaye nag lii njëriñal mokkal gi mooy lañ mokkal dañ koy jëfe te dañ ciy ngoy. Abu Abdurrahman As-Sullami wax na ni nettali nañu ñi nga xam ne ñoo doon ñooñu, maanaam ñi ñu doon jàngal ñooñu doon nettali, wax ni Usmaan ibn Affan ak Abdullah ibn Mas'ud ak ñu dul ñoom ñaar nekkoon nañ di jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 aaya te daawuñ ko weesu, daawuñ ko weesu. Dañ daan jàng 10 aaya, duñ ko weesu mukk fekk jànguñ ko ba mokkal ko ba jëfe ko. Kon ñoom dañ daan jàng xam-xam, xam ko ba pare jëfe ko. Kon nag loolu lu am solo la. Omar Ibnul Xattaab ci tënku ci Alquran la ubbee benn kaaru àdduna bi, noot mboolem réew yi ba dugg Europe, atte nit ñi ñëpp ci màndute. Te Omar moom nekkutoon di xam li ñuy wax xisaab wala handasa, lu dul ni téere bii rek la xamoon, lim daan jëfandikoo yépp ci téere bii la ko jële. Waaye nag umma bi bañ demee ba sàgganee téere bii, Yàlla jël seeni noon teg ko ci seen kaw. Yajuuju, maanaam jël seeni noon teg ko seen kaw, comme tey nu européens yi noote àdduna bi, ni américains yi noote àdduna bi, nga xam ne ñooy noon ak lislaam. Dara waralul ko nag lu dul jullit ñi liñ bàyyi seen téere bi nga xam ne mooy Alquraanu Karim. Bàyyi ne Yaajuuju ak Maajuuju ñoom sharqiyuun lañ, maanaam ci ñoñ penku lañ bokk. Yaa ngi gis, fa taglibu alayhim, fa taxallabu alayhim, fa faqadu izzahum alladi iktasabuhu bil Quran, wa tariqa arrujui ila al izzati wal majd huwa tamassuk bi kitabillah. Dinañ toog ba Yajuuju ak Majuuju di ñu noot. Li ko waral nag mooy tedd nga bi ñu Yàlla joxoon ñu bàyyi ko, moo koy waral. Waaye nag yoon wi ñu jaar pour delluwaat ci tedd nga gi ñu Yàlla dëxaloon ak teraange gi ñu joxoon mooy jàppaat rek ci téere bi. Te téere boobu munuñ jàpp ci moom te xamuñu lu muy firi. Moo tax firim Alquran dafa war, du fardu ayn waaye fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi taxawee rek wàcc nañu ci des. Kon loolu lu am solo la. Téere bi Yàlla daf ko wàccee mu bàyyeekoo ci asamaan, Yàlla wàcce ko ci ndawam lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di bégle ci mboolem ku ko topp, waaye di xupp mboolem koo xam ne mooy na ay ndigalam. Leeral na ci mboolem li Yàlla digle ñu dëkk ko jaamoo, waaye leeral na ci mboolem lu Yàlla tere ci wàllum xeetu jaamu yi. Xamle na ci li Yàlla dëele ci àllaaxira ci texe, waaye xamle na ci itam li Yàlla dëele ci àllaaxira ci mbugal. Képp ku xamul téere bii munoo ngoy ci téere bi. Kon nag la budda min tafahumi hada al kitab, faaw ñu jéem a xamle téere bii. Loolu moo waral Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam firi na Alquran, ay saxaabaam firi nañ ko, umma bi am na ci ñu ko firi ba téere tafsir yi limu nañ lool. Kon Alquran bii nga xam ne wàcc na ci ñun, nekk na ci ak tëkku bu Yàlla di tëkku ay jaamam ci njëlbeenam wàccam, wala boog nekk na ci ay dëhël yu Yàlla di dëhël ay jaamam ci njëlbeenu wàccam. Dëhël yooyu nag Yàlla ngi koy dëggal saa yoo xamee ni nit ki delloo na yaakaaram yépp ci téere bi. Alquran ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng njàngum yàkkamti, buur dane ko: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, bul Maanaam bul gaawtu, bul gaawal sa làmmiñ ngir yàkkamtee wattu alquran ji. Inna alayna jam'ahu, ñun ñoo garanti ak dajalem, wa qur'aana, ñun ñoo garanti ak wattom. Fa ida qara'naahu, buñ ko jàngee rek, fattabi, na nga topp qur'aanahu, ak njàngam. Summa topp ñun, summa topp inna alayna bayaana, ñun la war ñu leeral alquran ji. Nga gis ni alquran ci njëlbéen wàccam, Yàlla dafa dël ni alquran sa yujmau lana alquran, maanaam alquran dinañ ko dajale mu doon lenn loo xam ne du réer. Moo tax alquranul karim dajale nañ ko te du réer mukk. Loolu moo tax du nawle téere yi jiitu, ndax téere la boo xam ne ñu ngi ko wàccee mu bàyyeekoo ci asamaan, te amul benn téere bu fi mës a wàcc rek lu dul ni di nga gis ni ràpp na wala manqué na nangam wala dugal nañ ci lu ci bokkul. Waaye téere bii di alquran dara mun ci dugg te bokk ci, lu ci bokk rek moo ciy ne. Yàlla dajale ko ba tey ñu di ko teralee suñu kër yi, ba kër goo dugg ci kaw suuf fekk ñu teg fa ab téere. Kon inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, njàng mi nga xam ne Yàlla dële woon na ni ñëpp dinañ ko jàng alquran, jullit ñee ngi jàng alquran, yéeféer yee ngi jàng alquran, ba sax jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi ko tëggee ci ay weñ ak nangam ak nangam ñu ngi jàng alquran, ndax doo dem fekk benn rajo lu dul ni ñu ngi ciy teg alquran, moo xam rajo jullit la wala rajo yéefar la. Bàyyi mu ne ba ci Paris sax nga xam ne ñooy noon ak lislaam bi njëkk, ñoom seen rajo yi dañuy teg alquran. Ba ci London nga xam ne ñooy ay noon ak lislaam lañ, ba ci Israël nga xam ne ay noon ak lislaam lañ, mu ne ba ca sax ci dëkkuwaayu pap ba fële ca Rome, ñoom ñëpp seen rajo yi dañuy jàng li nga xam ne mooy alquranul karim. Kon loolu la Yàlla déwaloon jullit ñi ne inna alayna jamaahu wa qur'ana. Ginnaaw bañ ko dajee nag, dajalee nag, njàng nañ ko, waaye summa inna alayna bayaana, leeral ko, firi ko tamit ci coobareg Yàlla lay demee. Moo tax firi nañ alquran ci ay tafasir yu baree bari, ci ay taarif yu bari, ci ay jotaay yu bari ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu bis tay ji. Kon nag li Yàlla dëxaloon jullit ñi, bàyyi mu ne ñetti dëxal yooyu yépp Yàlla dëggal na ko ci lim ñu dëxaloon ba mën cee dëgëralee suñu yaakaar. Kon nag lépp lu ñu Yàlla digoon rek ci alquran, buñ fa demee fekk ko fa. Inna wajadna ma waadana rabbuna xaqa, ñun kat fekk nañ liñ suñ borom dëxaloon ci alquran muy dëgg. Bàyyi ne wa tafsirul qur'aan yi, pirim alquran nag alamun wala ilmun, xam-xam la, xam-xam la boo xam ne huwa ashraful ulum, moo gën a tedd ci xam-xam yi, li anna sharafa kulli ilmin bi qadri sharafi mutaalliqi yi, ndax tedd nga ak bépp xam-xam mi ngi aju rek ci tedd nga ak ki mu aju. Te alquran ci kim aju mooy Yàlla, ndax kàddu Yàlla la, Yàlla daf ko askanalee boppam. Moo tax askanu alquran ci kaddu yépp mooy askan, moo maanaam mooy différence bi dox ci diggante mbindeef bi ak boromam. Kon alquran mooy xam-xam bi gën a tedd ci xam-xam yi. Ginnaaw loolu ñu xam ni alquran Yàlla tuddee na ko ay tur yu baree bari. Bari tur nag dafay tekki tedd ak aji tuddee tur wa, maanaam kiñ tuddee tur wa, turam yu bari yooyu dafay tegtale ak tedd ngaam. Rot na ci alquran 55 tur yoo xam ne dafa ñeel alquran. Dinañ ko tuddee alquran, dinañ ko tuddee al zikr, dinañ ko tuddee al ayat al bayinat. Waaye mu ne tur yi lépp nag lu ñu bari bari bari, boo ci xalaatee seeni maanaa dafay dellu ci ñaari tur yi, te mooy alquran ak furqaan. Comme ni nga xamee ni tur Yàlla yi Boo ci xalaat, ñoom ñëpp dañuy dellu ci melaw yi nga xam ne mooy jalaaliyatug Yàlla gi ak melaw yi nga xam ne mooy jamaaliyatug Yàlla gi. Baay mu ne fal qur'aanu, alquran, min al qar'i, mi ngi jugee ci qar'u gi nga xam ne mooy firi luñ dajale. Wal furqaan, baatu furqaan, min al farqi, mi ngi jugee ci baatu farq bi nga xam ne mooy firi luñ taqale. Ndaxte fa inna al abda, naka jaam bi, la budda an yajmaa bayna al jam'i, bayna al farqi wal jam. Jaam bu ne bu bëggee jëriñu, faaw mu boole diggante teqale ak boole. Bàyyi ne fa man laa farqa lahu, képp koo xam ne amut ak teqale, laa ubudiyata lahu, kooku du am ak jaamu. Wa man laa jamaa lahu, képp koo xam ne mënta boole, laa maarifata lahu, kooku du am maarifa. Loolu nag wax ju xóot la ci aarif yi, ndax aarif bi balaa muy nekk aarif dëgg, faaw mu mën a boole bayna al farqi wal jamci, bayna al qaydi wal itlaaq. La dal jamci zu jamcin wa fil farqi zu farqi. Su waree teqale, teqale, su waree boole, boole. Ñaari tuur yi rek moo ëmb alquran yépp. Boo déggee ñuy wax farqu nag, ñaari xaaj la. Bàyyi mu ne farqun, farqu gi nga xam ne huwa al ixtijaabu bil xalqi an il xaq, mooy nga xiiroo mbindee fii ci wëlis Yàlla. Loolu xijaab la, kiiraay la. Wa farqun, mu am farqu goo xam ne huwa maarifatul xalqi bil xaq, nga xamee mbindeef bi ci Yàlla, comme ni alquran wa xalaqa samawati wal arda bil xaq, bind na mu asamaan juróom-ñaar ak suuf bil xaq, ci dëgg. Kon xaq boobu moo la xamal asamaan juróom-ñaar, xamal la suuf juróom-ñaar. Bàyyi ne wa hada al farqu, boobule farqu, alladi bi nga xam ne yarjiu lil abdi, dafay dellu ci jaam bi, baada fanaihi, ginnaaw ba mu jeexee ci Yàlla, huwa al kamal, loolu mooy jëmmi mat. Li annahu, ndax bu boobaa nag bu taxawee foofu, yu'ti kulla di xaqin xaqa, kenn ku ci nekk daf lay jox sa xaq li, wa yuufi kulla di xazin xaza, ku nekk mu jox la sa cër ba mat sëkk. Kon moom bu demee ba taxaw ci maqaama boobu, duut hijaab moo koy xañ muy yeggee ci Yàlla, waaye tamit du yegg ci Yàlla ba yiiru ci mbindeef yi. Kon fala farquhu yuxjibuhu, fala farqahu yuxjibuhu an jam'ihi, duut farqam gi moo koy xiir jamoom, waaye duut jamoom tamit moo koy xiir farqo. Bàyyi ne loolu moo tax tur yu bari yépp ñun ñu yem ci firee ko ñaari tur yii, muy alquran ak alfurqaan. Bàyyi ne alquran xadratul jam, mooy péyëb jamu, alladi bi nga xam ne xadratul ahadiya, mooy péyëb ahadiyatu. Laa shay'a gayrahu, dara nekkut fa kudut Yàlla tabaraka wa taala. Huwa moom allahu mooy Yàlla. Alquran xadratul jam'i, alquran mooy péyëb jamu bi nga xam ne mooy junju péyëb ahadiyatu, te ahadiyatu mooy pays boobu nga xam ne Yàlla nekk na ci nekkam gi te nekku fa ak dara, benn askan amu fa, dara nekku fa lu dul huwa allahu ahad, moom mooy Yàlla di kenn kot koo xam ne te jël yi boobu mu def amul benn nisab. Wal furqaan, furqaan nag mooy xadratul farqi, xadra bi nga xam ne ci la teqalee te duñ ko natableeg lenn. Te Yàlla wax na ci alquran ne laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir, Yàlla melut ni lenn te moom mooy aji dégg, na muy déggee nag amut kayfiya. Al basir mooy aji gis, na muy gisee yi tamit amul kayfiya, kenn du ko melal. Kon loolu lépp bàyyi mu ngi koy leeral ci alquranul karim. Léegi nag baatu aaya bii ñuy wax a'uzu billahi min asheytaani rajim, bàyyi ne li xikma ci ñu tàmbalee alquran ci ubbee ko ci jàng baat bii nga xam ne mooy a'uzu billahi min asheytaani rajim. Xikma bi moo di nit ki saa yu jëmee ci bërëbu buur faaw mu yëglu, te ki nga xam ne dafa bëgg sóobu ci njàngum kàddu yi nga xam ne mooy kàddu borom bi tabaraka wa taala, kooku dafay am yéene sóobu ngir dugg ci péye borom bi tabaraka wa taala.
Sagam buuru àdduna yi rek doo dugg ci seeni palais lu dul ni audience nga am, rawatina pee borom bi tabaraka wa taala, boo fa bëggee dugg faaw nga yëglu. Loolu moo tax faaw nga setal sa bopp, setal sa làmmiñ ci wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Buur wax na ci alquran ne fa ida qara'ta, ndem fa ida qara'ta, booy jàng alquran, fastaid, na nga muslu, na nga làqu, billahi, ci Yàlla, min ashaytaani, musal la ci shaytaan, arrajim, ci dikkiñ dàq ci yërmande bi Yàlla. Bàyyi ne a'uuzu billahi min ashaytaani arrajim. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni hakada allamani Jibril an illawxi an ilqalami an rabbi tabaraka wa taala. Nii la ma ko Jibril jàngalee, jëlee ko ci lawxul mahfuz, lawxu jëlee ci qalam, qalam jëlee ci borom bi tabaraka wa taala. Kon siya bi gën ci siyaax yi nga xam ne dañ koy musloo ci cheytaane mooy auzu billahi min asheytaani rajim. Auzu billahi nag li mu firi mooy auzu maa ngi muslu, auzu maa ngi tàppu, auzu maa ngi làqu, billahi ci Yàlla, maa ngi sàkkoo muslu ci Yàlla, min asheytaani, ngir mu musal ma ci cheytaan, arrajim, ci dikk ñu soril yërmande Yàlla. Cheytaane nag mooy iblis. Baatu cheytaan mi ngi jugee ci chatana ida baud, noonu la ko borom lisaanul arab waxe. Chatana sori na, ida baud, saa yu soree. Kon cheytaan baat bi mi ngi jugee ci sabab ak soril giñ ko soril yërmande ak borom bi tabaraka wa taala. Iblis nag jaamab Yàlla bu baax la woon, jege péeb Yàlla bi lool, comme niñ ko xalee nettali incha allah ci suratul Baqara. Mu am nag ay gàllankoor yu ko dal ci digganteeg boromam subhaanahu wa taala, te mooy feebaru rëy, feebaru gis sa bopp, feebaru yéem sa bopp, feebaru xeebeel ak iñaan moo ko dal bañ dàq ko ci péeb Yàlla bi, soril ko yërmandeg borom bi subhaanahu wa taala, ñu daal di koy tuddee cheytaan. Tuddee nañ ko iblis ginnaaw ba nga xamee ni turam moo doon Azazil. Azazil ci làkkub saryaan, waaye ci làkkum yaaram li muy wundu mooy alxaaris, comme ni ko alqurtubi waxee, ni ko alqurtubi tuddee ci tafsiram, muy lu am solo. Baatu rajim nag li muy tegtale mooy ki nga xam ne dañ ko dàq ci péer Yàlla bi, dàq ko ci aljana, dàq ko ci asamaan, dàq ko ci yërmande Yàlla. Moo tax buur ne audu, waxal yow Muhammad ne maa ngi muslu, maa ngi làqu, billahi ci Yàlla, mina cheytaani, ngir mu musal ma ci cheytaan, arrajim, ki di ki ñu dàq ci yërmandeg Yàlla. Moo tax jaam bi dafay muslu ci Yàlla ngir mu musal ko ci seytaane moomu nga xam ne Yàlla xamal nañu ni mooy suñu noon, te digal nañu ñu jàpp ko muy noon. Inna cheytaana, naka cheytaana, lakum ñeel na leen, aduwan di noon, fattaxisuhu, na ngeen ko jàppee aduwan noon de. Kon nag bàyyi fi seytaane di jàppee keneen muy sa noon, loolu ñàkk fayda la, ndax Yàlla wax na la kii sa noon muy seytaane. Jàpp seytaane nag muy sa noon moo waral saa su ne ngay muslu ci moom. Te jaam bi amul kenn ku dul boroomam, amul benn delluwaay bu muy dellu bu dul boroomam, niki noonu amul benn wéeruwaay bu muy wéeru ku dul boroomam, amul kenn ku muy sàkku xettaliku mu musal ko ci hay-hay ku dul ki nga xam ne moo ko bind tabaraka wa taala. Benn boroom xam-xam bu nekkoon fële ci Xuraasaan, nettali nañ ni dafa jàngaloon benn boroom xam-xam, jàngal ko lu tolloog ci 4000 xikma. Ba mu ko tàggoo ne ko maa ngi ñibbi nag, mu ne ko kaay ma jàngal la lu gën liñ fi jëlee yépp ci ay xikma. Laaj ko ndax fa ngay jëm seytaane nga fa? Mu ne ko waaw. Ndax dina leen jax-jaxal? Mu ne ko waaw. Su leen jax-jaxalee, moom moomu nga xam ne mooy noonab Yàlla bi, nu ngeen di def? Mu ne ñu delloo ko ko rek. Mu ne bu del siwaatee, mu ne ñu delloo ko ko. Bu del siwaatee, mu ne ñu delloo ko ko. Sëriñ bi ne ko loolu du ngeen ko mën, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Moom seytaane mook njabootam ñu ngi leen di gis te yéen mënu leen leen gis. Waaye saa yu la seytaane jax-jaxalee, da ngay dellu mel ni gan goo xam ne dafa gane ji ci kër gu am xaj. Bu ko xaj bi songee rek, dafay dem làqu ci borom kër gi. Bu ko defee, borom kër gi mën koo musal ci xaj woowu. Noonu la war a doxee sa digganteeg seytaan, ndax bu la songee rek nga dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, mu fegal la ab xayam. Kon nag bu la seytaane songee, nel a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Xay wi nga xam ne nag mi ngi ànd ak seytaane, bàyyi ne mun nañ ko xaaj ci ñeenti xaaj. Xaaj wi nga xam ne dafa aju ci wàllu diine yi doomu aadama bi, moo xam daf lay yóbbu ci wàllum kéefër, wala mu yóbbu la ci wàllum bidaa, ngay sos ci diine ji lu ci bokkul, wala mu yóbbu la ci wàllum kàccoor, wala mu xirtal la ngay def bàkkaar yu mag yi wala yu ndaw yi. Lii yépp ay musiba la yoo xam ne dafay jot jaam bi ci wàllu diineem, te Iblis moo koy waral. Ñaareel bi ci ay yooyu muy xay yi nga xam ne dafay dal ci sa jëmm ji, lu mel ni feebar wala xat-xatu jamono wala lott wala tayal wala ragal, yépp seytaane moo koy def ci nit ki. Ñetteel bi mooy li nga xam ne ñeel na jaam bi, lu mel ni doomam, feebar bi koy dal, wala ay doomam dee, wala mu ñàkk alal, yi yépp ay xay la yoo xam ne ay musiba la yoo xam ne jaam bi saa yu yéenee muslu ci Yàlla ci mboolem xay yi rek, Yàlla dina ko ci musal ci ay wi jëm ci diineem, bi jëm ci jëmmam, bi jëm ci njabootam, waaye tamit ay wi nga xam ne dafa jëm ci mbooleem rek lu taq ci moom. Ci biir loolu nag ci ngay gisee ni jaam bi nga xam ne mooy Iblis mooy xay wi gën a mag boo xam ne wàcc na ci doomu aadama yi. Ngir mën a muslu ci moom nag, faaw nga góor góorlu ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk ay aarif, bokk ci ñi nga xam ne dañuy toroxlul seen borom subhanahu wa taala. Ñooñ nag Iblis mënul leen dara, ndax dafa lott ci ñoom, ndax dàq biñ ko dàq ci téere borom bi tabaraka wa taala. Kon du am accès ci ñi nga xam ne ci téere borom bi tabaraka wa taala ci la ñuy dund. Ci tënk daal, Iblis mënalul dara jaamu Yàlla yi. Moom sax wax na ci Alquran, Yàlla nekku dama bëgg nga bàyyi ma fi ba keroog pencam Yàlla. Yàlla ne ko dinaa la fi bàyyi ba mu soob ma, ma daal di lay faat. Mu ne ko nag dinaa toog ci seen digg yoon bi, ku ñëw ma dévier la. Buur ne ko waaw kay, waaye inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, samay jaam yi ma gëm dëgg amoo ci ñoom benn pouvoir. Kon loolu lu am solo la pour jaam bi bàyyi ci xel, ndax delluwaat ci boromam subhaanahu wa taala ngir mu musal ko ci li nga xam ne moom mooy seytaan. A'uuzu, maa ngi muslu di làqu billahi ci Yàlla, mina sheytaani, ci seytaan, arrajim, bi di ki ñu dàq ci yërmandeg Yàlla. Bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tudd tur buur bi muy Allah, arrahman, buur bi nga xam ne moo xéewale mbooleem bindee fi ci àdduna, arrahim, buur bi nga xam ne mooy xéewale ko soob ci àllaaxira. Basmala nag, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ay wuute yu bari, ndax aaya la ci Fatiha wala aaya la rek ci benn saar ci saaru Alquran yi. Ñenn ñi wax nañ ni xaaju aaya la ci suratu Namli, innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim, waaye du aaya ci Fatiha. Am nañu wax loolu, waaye nag am nañu wax ni aaya la ci Fatiha, waaye aaya la ci bopp saar bu ne. Bokk na ci ñu wax ni aaya la ci Fatiha al imaamu Shafii, wax na ni aaya la ci Fatiha. Moo tax ku bàyyi bismillahi rahmaani rahim ci julli ci mazhabu imaamu Malik, Da nga koy sujjootal, da ngaa wàññi, ndax moom jàpp na ni aaya la ci Fatiha. Kon te loolu moo sabab ñoom ñuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Ni ki noonu mbooleem tijaan yi bismillahi rahmaani rahim la ñuy tàmbalee, di ci roy Mawlana Cheikh Tijaan radiallahu anhu, waaye nag teg ko ci xam-xam. Ñenn ci mazhabu imaamu Malik radiallahu anhu, ñoom dañuy tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax ñoom gis nañ ni bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha. Ku ci mel ni Almazuri ak ñamu maasel, ñoom ñu gis xëccoo bu bari bi nag, ñu wut luñ ko mën a dajalee. Ñu ne comme que ñii lële lañ wax, ñii lii lañ wax, te Shaafi yi nee na ku bàyyi basmala sa julli gi matut. Malik nag nee na ku ko jàng dañ koo sib. Mu ne boo xoolee ñaari wax yi, def luñ sib moo gën nga bàyyi loo xam ne boo ko bàyyee sa julli du mat. Moom nag mu tànn wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, yëkkati bis alhamdulillahi rabbil alamin ci kaw. Waaye nag ala kulli xaal, luñ mën a wax mooy basmala moom ci Fatiha la bokk, ndax foo dem fekk ko ci boppu Fatiha, waaye dinga ko fa fekk ci boppu bépp saar ci saaru alquran yi. Boroom xam-xam yi ne ci Fatiha la bopp bokk, waaye bopp saar bum ne rek dañ ko fa def ngir di ko barkeeloo. Loolu lépp boroom xam-xam yi wax nañ ko. Rot nañu jëlee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ne: maa kuntu aarifu intihaa suratin wa ibtidaa suratin illa bi bismillahi rahmaani rahim. Daawuma xam daytalu saar ak njëlbeen ak beneen saar lu dul bismillahi rahmaani rahim bi dox ci seen diggante. Kon loolu tegtal bu wér la. Hadis boobu boo demee ci sunani Abi Daawud di nga ko fa fekk ci sanad bu wér a wér, baabu man jahara biha, muy kitaabu sala. Moo tax ñaareelu layu yi ci ñi nga xam ne dañoo wax ni basmala dafa tàmbali, maanaam al basmalatu ibtidaun bi bismillahi tabaraka wa taala, wallahu tabaraka wa taala amara anbiyaahu qabla rasul an yabda'u bi bismillahi fi kulli umurihim. Ñu ne bismillah li tax mu war a nekk ci bopp saar bu ne, rawatina bokk ci Fatiha, ñu ne mooy dooree say wax wala say jëf ci tàmbalee ci turu Yàlla bi. Te borom bi tabaraka wa taala digaloon na yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tàmbalee seeni mbir yépp ci bismillahi rahmaani rahim. Wax na Nuux ne ko bismillahi mujreha wa murseha. Boo waree gaal gi, nel ci turu Yàlla la ñuy dawalee gaal gi, waaye ci turu Yàlla lañ koy teerale. Wax na ci làmmiñu Suleymaan, ci Suleymaan ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ne lettre bi kat mi ngi jugee ci Suleymaan, waaye lettre bi tënku dara lu dul ni mi ngi tàmbalee ay waxam ci tudd turu buur bi di Allah, kii yërëme mboolem mbindeef yi ci àdduna, kii yërëm ko sopp ci àllaaxira. Ne allah taalu alayya. Kon da ngay gis ni digle yooyu la Yàlla digaloon yonent yi ko jiitu woon. Yonent bi nga xam ne mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee ci moom alquran, waaye togg ko mu roy mboolem yonent yi ko jiitu woon. Ndaxoon na ci alquran ne fa bi hudaahu muqtadi, ci njub yim ci bàyyi woon ngay ginde ko. Mu war ci moom nag mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim comme ni ko ñi ko jiitu woon tàmbalee. Loolu mooy waral basmala. Ñun nag ñu di ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ni mu waree ci yonent mu topp yonent yi ko jiitu woon ci lii, noonu la waree ci ñun itamit ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa war ci ñun ñu tàmbalee basmala, te dina war ci ñun itamit ñu topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko basmala, mu ne ismun min asmaillah, tur la ci tur Yàlla yi, te dara doxut digganteem ak tur Yàlla bu mag bi, illa ma bayna bayaadil ayni wa sawaadiha, lu dul li dox ci diggante liy ñuul ci bët ak liy weex ci bët. Bàyyi ne bismillahi rahmaani rahim, ne Yàlla dafa tàmbale alquran ci xarful baa. Ngir lan? Ngir Suufel gi baa suufel boppam ak toroxlul gi mu toroxlul boppam ak wàcce boppam li mu wàcce boppam. Yatarafau kal alifi, ñu di ko yëkkati nag comme alif, muy tur woo xam ne ñu ngi ko xaree ci yëkkatiku wala ci kawe, ndax buñ ne yasmu ma musammaahu, dafay kawe ànd ak lañ ko tuddee. Kon tur woowu màndarga la ci liñ koy tuddee. Li gën a wér mooy tur wi muy xaree ci baatu sumuwu bi nga xam ne mooy yëkkatiku. Noonu la ko Imaamul Qurtubi waxe. Moo tax boroom xam-xam yi ci ahlu sunna ak mu'tazila yi, ñoom wuute nañ ci ne asmaullahi tabaraka wa taala hal hiya alaamun am alaamaatun, ci ne ndax turu Yàlla yi tabaraka bari na yu wa taala te kawe na, ndax ay màndarga la, maanaam ndax tur la yoo xam ne yu ñu xam la wala ay màndarga la. Waaye nag ahlu sunna ñoom gëm nañ ni ay alaam la, du ay alaamaat. Mu'tazila yi ñoom nag dañoo gëm ni ay alaama la. Ñoom seen pas-pas mooy Yàlla ci azaliyatoom amul tur, anna Allaha azalan laysa lahu ism, innama xalaqal xalqa fa sammuuhu bi asmain. Mbindee fii la bind rek, mbindee fi di ko tuddee ay tur, te wax jooju dañ leen koy delloo ndax wérul. Li wér nag mooy tur Yàlla yi tabaraka wa taala tur yu yàgg la, ndax turu Yàlla yi ak melo Yàlla yi musuñoo tàqalikoog jëmmam gi, kon lu yàgg la. Baane lam yazal llahu tabaraka wa taala muttasifan bi jamii sifaatihi wa musamman bi jamii asmaihi min al azali ila al abad. Yàlla mësta tàqalikoog ay meloom, mësta tàqalikoog ay turam ci azal ba ci abad. Te tur yi yëpp ay tur lañ ci jëmmam, waaye turu melo yi ay tur lañ ci meloom, ay tur lañ ci ay jëfam. Te ñoom ñëpp ci xàqu Borom bi subhaanahu wa taala lu yàgg la depuis ci azal. Waaye nag ci xàqu mbindeef yi mën na nekk loo xam ne mbindeef yi ñoo ko yéex a jot. Moo tax doomu aadama moom turam dañ ko koy tuddee ba ko Yàlla sosee, maanaam ba mu juddoo ci kaw suuf rek lañ koy tuddee turam. Moo tax léeg-léeg Yàlla moom turam wi mooy Allah, dinañ ko tuddee rabbu nag, waaye turu rabbu dinañ koy bokkaale ak Yàlla, ndax dinañ wax ni rabbu daari, borom kër gi, waaye nag xam nañ ni borom kër gi dëgg dëgg ak këram gi yëpp ki leen moom mooy Yàlla. Rabbul xamiis yi, borom chemise bi, xam nañ ni borom chemise bi ak chemisam bi yëpp ki leen moom mooy Yàlla. Rabbul kitaabi, borom téere bi, téere beeg borom yëpp ki leen moom mooy Yàlla. Moo tax baatu rabbu mën nañ ko jëfandikoo ci mbindeef, waaye ilaa Allahu moom duñ ko jëfandikoo ci benn mbindeef. Moo tax Yàlla sax wax na ni hal taalamu lahu samiya, ndax xamal nga ma turandoo man Allahu. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Moo tax Allahu tabaraka wa taala fa laysa hakaza, bal musamman bi jami asmaayi azalan wa muttasifan bi jami sifaatihi. Doomu aadama rek lañuy tuddee tur ginnaaw ak juddoom, waaye Yàlla bépp turam, bépp melom daf ko tuddoo, dañ ko ko tuddee woon wala daf ko tuddoo woon, melowoo ko woon ci azal. Loolu mooy li nga xam ne moom la aarif yi gëm, ndax Yàlla moo tuddee boppam Rahman, tuddee boppam Rahim, tuddee boppam Karim, Gafuur, Afu, Mu'ti, te boobu laa wujuda gayrahu, benn nekk teef amut fi kudut moom. Yaxtaaju li haada, boo xam ne dina soxla yii. Moo tax tur yim tuddee boppam tur yu yàgg la, Yoo xam ne ci azal la. Baana bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tudd turu buur bi muy Allah. Baatu Allah nag alamun ala waajibil wujudi almustaghni an kulli ma siwaahu, almuftaqiru ilayhi kulla ma siwaahu. Tur la woo xam ne Yàlla rekk ko jagoo, amul kenn kuñ koy tuddee ku duwut Yàlla. Moo tax tur woowu tur la boo xam ne Yàllaa ko jagoo, muy ismu zaat al zahir, duut ismu zaat al batin nag, duut ismu zaat al batin, waaye ismu zaat al zahir la, ndax martaba la ci jëmmi Borom bi tabaraka wa taala. Foofu nag am na mazallatu qadam, am na tarxiisab ndëggu gu fa ne. Ñu bari dañuy wax ismu zaat, ismu zaat, ismu zaat. Ban ismu zaat? Boo demee ci Jawaahirul Maani, Mawlana Cheikh Tidiane leeral na ko fa muy leeralee ismullahi al azam. Ni ki noonu boo demee ci lu mel ni Duratul Xarida leeral na ko, Cheikh Ibrahima Niass leeral na ko ci ay waxam yu baree bari. Ismu zaat, ismu zaat la, waay martaba la ci Yàlla. Dafa doon ismu martaba ba pare nekk ismu zaat. Te Allah, aarif yi dégguñ ci lenn lu dul ni mooy xaqiqatul muhammadiya. Te xaqiqatul muhammadiya du dëggi dëggi jëm Yàlla ji, waaye mooy dëggi dëggi jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ismu zaat al zahir al jaami li jamii al asmaai wa sifaat, mooy turab Yàlla bi feeñ, nga xam ne moo dajale mboolem asmaa yi, muy turu Yàlla yi, dajale mboolem melo Yàlla yi, te mooy martabab Yàlla bi di dëggi dëggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur nag ne maa ngi tàmbalee ci loolu. Tur woowu nag tur la boo xam ne laysa mustaqan, waaye li gën a siiw mooy tur la woo xam ne Yàlla kot lañ koy tuddee, duñ ko tuddee ku duwut moom. Arab yi sax lu jiitu lislaam di ñëw, ba lislaam ñëwee, Alquran wax na ni boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, baat boobu lañ lay tontu, la yaquluna Allah. Xam nañ ni Yàlla bokk ko kenn. Kon ñoom xéeféer yi sax xamoon nañ baat boobu, xamoon nañ baat boobu. Yàlla moo bind asamaan, bind suuf, mooy ki nga xam ne mooy dundal di lele. Loolu yépp ñoom xamoon nañ ko. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ mënutoon a gëm, ndax benn nit la woon bu juddoo ci seen biir. Kon buur ne maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tudd tur bi nga xam ne mooy Allahu. Allah nag tur la, comme niñ ko waxee, di martaba. Aarifi ne mooy xaqiqatul muhammadiya bi nga xam ne mooy tajalli bi Yàlla njëkk feeñal, feeñalee ci lépp, muy tajalli bi ahadiyatu wala bi wax waaxidiyatu def ci muhammadiyatu, mu génnee mboolem mbindeef yi. Arrahman moom buur mi xéewale mboolem mbindeef yi ci àdduna. Tur woowu nag Yàlla indee ko ci siixatul mubaalaga min arrahma, maanaam tëgg ko tëggin wu jot ci yërmandem. Rahma mooy riqatul qalb, xol bu nooy, comme niñ koy gisee ci mbindeef ak Yàlla yi, yërmande bi nga xam ne ñu ngi koy def ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woy néew ji doole yi. Bu ko defee nag Yàlla moo ko melowoo, waaye dinañ ko melal nit, ndax Yàlla ko tëbb melo woowu, ndax dafa bokk ci ay xéewal yoo xam ne Yàllaa ko ko xéewale moom doomu aadama bi. Moo tax Arrahman, buur mi xéewal mboolem mbindee fii ci àdduna, Arrahim di xéewale ku ko soob ci àllaaxira. Boo xoolee ñaari xéewal yooyu dañoo wuute, ndax Bàyyi nee na bii siixatu mubaalaga la min arrahmati, Te raxma mooy nooyu xol bi ñuy seedu ci doomu aadama bi, mu jëmale ko ci ki nga xam ne way lottu la, te loolu moom mustaxil fi xaqillah, dafa jomb ci xaqu Yàlla. Te bépp melo boo xam ne wax nañ ko mu jomb ci xaqu Yàlla, am na njëlbeen, am na daytal. Kon nag lu am day njëlbeen am, maanaam loolu moom mustaxil fi xaqillah la, waaye nihaaya moom jaizatun fi xaqillah. Moo tax riqatul qalb wala lu ñuy wax taallumul qalb, loolu du dagan ci xaqu Yàlla mukk. Waaye rafetal wi nga xam ne mooy daytal gi, loolu dina jaadu ci xaq Yàlla. Moo tax arrahman firiwul dara lu dul Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale ci xéewalam gu mat gi. Xéewal gu mat googu nag la tëbbee mbindeef yi ñoom itamit bañ mën a xéewalee seen mbokki mbindeef. Arrahim nag xéewal la goo xam ne bi daqaiqi niam, muy xéewal yoo xam ne Yàlla koy xéewale ci xéewalam yi nga xam ne yum jagleel la ay nit. Nga gis arrahman muy rahmaanu dunya, yërmande woo xam ne ci mboolem àdduna bi ci lay wàcc. Arrahim muy yërmandeb alaxira. Moo tax Rahman siixatu mubaalaxa lañ ko tëggee, moom mi nga xam ne géejal na waleef arrahim. Moo tax Yàlla day yërëm mboolem jaamam yi ci àdduna, moo xam ku gëm ak ku weddi. Waaye rahim yetoom gi nag siixa la boo xam ne daf ko tëgg ci melo woo xam ne daf ko jagleel ay nit yu mu jagleel. Yàlla amaan na mu yërëm, waaye nag walaysa tabuhu rahma, walakin doomu aadama bi amaan na mu yërëm mbindeef, waaye cosaanam du yërmande, waaye borom bi tabaraka wa taala moo ko tëbb li nga xam ne mooy yërmande, mu yërëm mboolem mbindeef yi. Kon nag ci biir loolu lim yor yépp ci yërmande ci Yàlla la ko jële. Moo tax Yàlla ne kataba ala nafsihi rahma, moom Yàlla dogal na ci boppam yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha xalaqa mi'ata rahmatin iddaxara indahu 99 juz'an wa anzala juz'an waxidan bihi jamia ma fi dunya wa min arrahmati wa min alxayrati wa min anniami. Yonentu ne Yàlla am na 100 yërmande yoo xam ne dafa denc 99 yépp dencal ko boppam, wàcce benn bi rek ci kaw suuf. Mboolem yiw yi, mboolem xéewal yi, mboolem li ñuy yërmante suñu biir, ba ci sax mala yi yërëm yi ñu leen di yërëm, ba ci sax kuy yërëm mala bi yërëm doomam, loolu yépp ci benn xaaj boobu la bokk. Mu ne nag buñ ñëwee yowmal qiyaam, mu daal di ci dolli ci yërmandeem 99 yooyu, mu doon mia. Loolu mooy lim dencal jaamam yi, te yërmande googu du ko yërëmee lu dul ñi nga xam ne ñooy ahlul iman. Kon loolu mooy rahim. Bàyyi ne bismillahi rahmaani rahim mi ngi tënku ci 19 xaraf, comme niñ ko xamee, ndax ñi ñuy tuddee azzabaniyatu, muy malaaka yooyu nga xam ne ñooy malaaka yi garde safara, 10 lañ ak juróom-ñeent, alayha 19. Daane man qaraa bismillahi rahmaani rahim marratan, képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim benn yoon, kullu xarfin baynahu wa bayna waxidin min azzabaniyati laa yadxuluhu naaru abadan. Qaama, maanaam képp ku ko jàng, xaraf bu ne dina taxaw digganteem ak ñooñu nga xam ne ñooy garde kooru safara yi, ba duñ ko mën a dugal safara ba faaw. Loolu wàkki solo na ko jëlee ci Amas, jëlee ko ci Abi Wail, jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, mu ne Yonentu dafa wax ni: "Man arada an yunajjiya Allahu min azabaniya 19 falyaqul bismillahi rahmaani rahim." Képp koo xam ne bëgg na Yàlla musal ko ci ñi nga xam ne ñooy 13 ñiy garde safara, na jàng bismillahi rahmaani rahim. Li yajal Allahu kulla lahu bi kulli xarfin minha janna fi kulli waxid, junna fi kulli waxid, ndax Yàlla defal ko ci xaraf bu nekk mu doon pakk ci kenn ku nekk ci 19 ñooñ di garde safara. Hiya kon moom amaanun min duxuli naari, kóolute la ci wëlees dugg safara. Bismillahi rahmaani rahim. Bàyyi ne takallama fiha ahlu kulli fannin, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn wu ne wax nañ ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne nag ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci asraar, ñoom doy na leen rek xadis bi nga xam ne yonentu wax na ko ne tur la ci turu Yàlla yi, dara doxul ci digganteem ak turu Yàlla wu mag wi lu dul rek liy weex ci bët ak liy ñuul ci bët, comme ni mu jàllee ci xadisu Usmaan Ibnu Affan bi nga xam ne Ibnu Mas'ud radiallahu anhuma moo ko solo. Niki noonu boroom xam-xamu naxwu yi ci li'raab wax nañ ci ne bismillahi rahmaani rahim mutaalliqun bi muqaddarin qaddarahu albasriyun bi fi'lin. Ñu ngi ko aj rek ci nattable boo xam ne basriyuuna yi ci nuxaat yi ñu ngi ko nattale ci ak jëf, kuufiyuuna yi nattale ko ci ab tur, wax ni jumla bu gàtt la rek. Arrahman arrahim. Omar ibnul Xattaab radiallahu anhu, buur bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Qaysar, tam nekkoon fële ci Rome, dafa amee woon bopp buy métti boo xam ne daf ko daan lor, te médecin yi lottoon nañ ci faj ko. Ba mu ko yëgee, mu bind ko bismillahi rahmaani rahim, def ko ci ab kayit, yónnee ko ko, ne ko mu di ko solaale ci mbaxanaam. Buur bi nag saa yu ko solee méttitu bopp bi arrêté, waaye saa yu ko summee rek méttitu bopp bi dikkalaat ko. Ba mu ubbee mbaxana bi, xool la Omar bind, lam fa fekk mooy bismillahi rahmaani rahim. Loolu lu wér la ci lu nettalikat yi nettali. Kon aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim ci tënk. Suuratul Fatiha Makka la wàcce. Dinañ ko tuddee ay tur yu baree bari, waaye saar wi Makka la wàccee, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ni julli ci Makka lañ ko farataale, te julli du dagan mukk te àndut ak fatihatul kitab, comme ni ko Buxaari rotale ci téeréem, jëlee ko ci xadiisu Ubaadatu bnu Saamit, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Julli du wér mukk ci ki nga xam ne jàngut fatihatul kitab. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni saar bi Makka la wàcce, lu dul ñenn ci ñoom wax ni dafa wàcc ñaari yoon. Saar bi nag juróom ñaari aaya la. Dinañ ko tuddee fatihatul kitaab ndax moo ubbi téere bi. Njëkkut cee wàcc, waaye téere boo ubbi moom lañ ko ubbee. Te bariw tur, ni ma ko waxee, teg day tegtale rek tedd nga ak la ñuy tudd. Dinañ ko tuddee al aafiya, dinañ ko tuddee ummul qur'an, dinañ ko tuddee ummul kitaab, dinañ ko tuddee sab'ul masaani wal qur'an al azim. Buur wax na ci alquran ne: walaqad aataynaaka, joxeef na la yow Muhammad, sab'an, juróom-ñaar, min al masaani, ci yiñ ñaaral, waaye nag wal qur'an al azim, ak alquran gu màgg gi. Kon tur yi Bëri na, tuddee nañ ko tur yu baree bari. Kon nag dinañ ko tuddee alkanzu, muy ndàmb goo xam ne ci la Yàlla denc lépp, defoon ko ci ron ak arash. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ni unzilat alayya kaanat kanzan tahta al arshi, wàccee nañ ko ci man, waaye ndàmb la woon bu nekkoon ci ron ak arash. Dinañ ko tuddee suuratu salaati, saarab julli, ndax julli du dagan lu duhut ci moom. Dinañ ko tuddee fatihatu, dinañ ko tuddee sax as-salaa, dinañ ko tuddee fatihatul kitaab, ndax Yàlla wax na ni man de julli maa ko séddoog sama jaam bi ci ñaari xaaj. Xaaj bi maa ko moom, xaaj bële sama jaam moo ko moom, te sama jaam wali abdi ma sa'al, lu mu laaj rek ma jox ko. Te loolu tegtal wu rëy la woo xam ne boroom xam-xam yi jàngale nañ ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, ñu jëlee ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu jàngale ne dégg na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi tabaraka wa taala wax na ni man de dama séddoo julli maag sama jaam bi ci ñaari xaaj. Sama jaam bi nag li muy ñaan ci julli yépp moo ko moom. Su waxee alhamdulillahi rabbil alamin, tagg na ma, waaye su waxee arrahman arrahim, tagg na ma, su waxee maliki yawmi diin, màggal na ma. Bu waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu yi tamit delloo na ay mbiram yépp ci man. Mu ne lii moo dox sama diggante jaam bi. Li ci des nag mooy ñaan yi muy ñaan, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina anamta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dallin, amin. Amin bokkut ci fatiha, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na ku jàng fatiha ba mu jeex nga wax amin, mooy yow Yàlla nangul ma. Boo demee ci Muslim dina gën a leer. Dinañ koy tuddee addu'a, saarab ñaan wi, ndax ñaan la. Dinañ koy ubbee ñaan wu ne, waaye nag Mawlana Cheikh Tidiane nee na buñ di ko baamu ci suñuy ñaan, ndax day yàqe ñaan. Dinañ ko tuddee taalimu du'a, saar wi jàngale ñaan, comme niñ ko nettalee ci xadiisu Muslim bi. Dinañ ko tuddee alkaafiya, saar wi fegal nit ki xay. Dinañ ko tuddee alwaaqiya, saar wi aar nit ki. Dinañ ko tuddee arruqiya, saaru mocc wi, ndax yonentu xadis boobu mu doon wax saxaabi bi demoon moccal waa ji ba pare ñëw wax ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne ko maa yudrika annaha ruqya, ana lan moo la xamal ni ak mocc la. Dinañ ko tuddee shifa, saar ak saafara gi, ndax li annaha warada anna fatihata alkitab shifa min kulli daa'in illa saam, ndax rot na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suratul fatiha day faj mbooleem feebar yi ba mu des dee. Dañ ko tuddee al asaas, ponk yi, ndax mooy ponki diine ji, diine ji nga xam ne mooy lislaam. Dinañ ko tuddee an nuur, leer, moom saar wi. Dinañ ko tuddee suratul hamdi, saar ak cant gi. Dinañ ko tuddee suratul shukri, saar ak cant gi. Hamdoog sukru nag ñaari xeetu sant yi bokkut. Tur yi nag tuddee nañ ko tur wi ndax màgg gi màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko ayul qur'aani afdal, ana ban ci saaru alqur'aan yi moo ëpp ngëneel? Wala boog yonentu moo ko laaj saxaaba yi, saxaaba yi ne ko Yàlla ak yonentaam ñoo xam. Yonentu ne fatihatul kitaab. Solo nañ jële ci Xasan ne ñu ne Xasan ibn Ali karamallahu wajha dafa feebaroon feebar bu tat, ba yonentu jàq ci moom, Jibril wàcc ne ko jàngal ko saar woo xam ne amut xarfu faa, ci ndox mu sangoo ko, ba ko Xasan sangoo rek daal di wér ci feebaram boobu. Yonentu nag ba mu xoolee saar woowu gisut ni benn saar la lu dut Fatiha, ndax Fatiha amut faa, laysa fihi xarful faa li anna al faa tuuzanu bil firaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko ko ci ndox mi, sangee ko ci, mu daal di wér. Kon Fatiha shifa la min kulli daa'in illa saam. Kon loolu rek doy na ci wax ci ngëneelu Fatiha. Rot na nag ni Yàlla wàcce na 104 téere. 50 téere la wàcce ci Siisa, wàcce 30 téere ci Idris muy Axnuux, wàcce 10 téere ci Ibrahima, wàcce 10 téere ci Muusa lu jiitu Tawraat, wàcce Tawraat, wàcce Zabuur, wàcce Linjiil, wàcce Furqaan. Téere yépp nag mi ngi dajee ci ñeenti téere yii di Tawraat, Injil, Zabuur ak Furqaan. Waaye ñoom ñëpp yi tamit ñi ngi dajee ci benn téere bii di téere bii di Alquran. Ñoom ñëpp Alquran lépp nag mi ngi daje ci Fatiha. Képp ku jàng Fatiha mel na ni jàng nga Alquran yépp, mel na ni jàng nga ñeenti téere yooyu yépp, mel na ni jàng nga téere yi Yàlla wàccee ci kaw suuf yépp. Moo tax moom dafa làmboo mboolem li Alquran làmboo, ndax Alquran juróom-ñeenti fànn la làmboo. Fànn gu njëkk gi mooy fànn ak cant. Dinga ko fekk, maanaam tajidu fi lquran ayatun taxmadullaha kathiran wa tusni alay. Di nga fekk ci Alquran aaya yoo xam ne dañuy sant Yàlla, di ko bàkk, di ko tagg. Muy benn. Di nga fa fekk fànn goo xam ne dafay dëhalaate ka tëkku. Waaye di nga fekk ci Alquran shariatu ak xaqiqa, di nga fekk ci Alquran ñaan, di nga fekk ci Alquran ay qissa yu muy nettali ci ñi ñu jiitu woon, waaye di nga fekk ci Alquran ay waare ki fàttali ak i xibaar ak tawxid. Jaam bi nag bu ne alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, alhamdulillah nag dajale na mboolem tagg yi nekk ci Alquran ak mboolem xeetu cant yi. Te lépp lu nekk ci Alquran ci tagg yi ñuy tagg Yàlla ak cant yi, lépp dafay lab ci biir alhamdulillah. Rabbil alamin labaalel na tawxid. Arrahman arrahim dëël la. Maliki yawmi ddin tëkku la. Iyaaka naabudu mooy shariatu, iyaaka nastain di xaqiqatu, ihdina siraat almustaqim di ñaan, siraat alladina anamta alayhim di nettali qissa, gayri almaghdubi alayhim wala dallin di waaree ka fàttali. Kon Fatiha Yàlla tudd na ci itamit juróomi tur ci ay turam. Bi ci njëkk mooy alhamdulillah. Allahu ismu la, rabbil alamin rabbu ismu la, arrahman rahmaani ismu la, arrahim rahim ismu la, maliki yawmi ddin ismu la. Te loolu mooy cosaanu ponki julli juróomi. Yonentu wax na ni buniya lislaamu ala xamsin, lislaam bi tabaxee nañ ko ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy seede ñaari baatu seede yi. Maanaa laa ilaha illallah nag mooy Allahu rek. Iqaamatu salaa mooy ar rabbu, ndax li muy tegtale mooy al muslih wal murabbi, ki yéwénal jaam bi ak di ko yar. Wa salaatul abdi turabbi islaamahu wa tuslihahu. Julli bi jaam bi di julli mooy màggal islaamam te moo koy yéwénal. Arrahman mooy koor ci siixatul mubaalaha ci rahma.
Ndax jaam bi, al abdu balaga min rahmatihi bil miskin hatta azaqa nafsahu al juu, ndax jaam bi dina yegg ci yërmande bi muy yërëm aji miskin gi, ba mosal boppam xiif, daal di dimbali ki nga xam ne moom mooy miskin gi ngir mu mën a dund. Kon arrahman mooy dëggal ponk boobu di ponki koor. Arrahim mooy azaka, ndax dafa jëm, maanaam ruxumul miskin fa qutia lahu juz'an, rahimal miskin fa qataa lahu juz'an min maali, dafa yërëm miskin rek mu daggal ko as lëf ci alalam. Te Yàlla noonu lay xéewalee jaam bi ëllëg yawmal qiyaam. Niki noonu, maliki yawmi diin mooy buuru bi sa fay bi. Loolu di tegtale xaj, ndax nit ñi ñëppay daje ci Kaaba ga, jugee ci gox bu ne. Loolu nag di misaal daje bi ñuy daje ëllëg yawmal qiyaam. Kon da ngay gis ni Yàlla dëxëñ na ci saar woowu lépp ponki lislaam. Ñu mën a nattable nag ci njëlbeen ak Fatiha, ñu wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, ndax jeexitalu Fatiha mi ngi wàccee ci kalaamul abd. Kon nag saar wi saar wu mat la. Buur nag ne bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tàmbalee ci turu buur bii di Allah. Arrahmaani mi xéewale mboolem bindee fi ci àdduna, arrahim di xéewale ko soob ci àllaaxira de. Bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tudd turu buur bii di Allah. Arrahmaani di xéewale mboolem bindee fi ci àdduna, arrahimi di xéewale ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, mboolem xaaju cant yi, muy tagg yu rafet yi, lillahi, ñeel na Yàlla de, rabbil alamin, moom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Cant nag dafa xaaj ci ñeenti xaaj, muy xamdu rabbi li rabbi, cant gi nga xam ne borom bi moo koy sant boppam de. Wa xamdu rabbi li abdihi, ak cant gi nga xam ne borom bi moo koy sant jaamam. Wa xamdu rabbi li rabbi, wa xamdul abdi li rabbi, ak cant gi nga xam ne borom bi moo koy sant jaam bi moo koy sant boroomam. Wa xamdul abdi li abdin mislihi, ak cant gi nga xam ne jaam moo koy sant jaam ni moom. Kullu hada lillahi, imma sifatuhu wa imma fi'luhu. Lii lépp Yàlla la ñeel, benn muy meloom wala muy jëfam de. Ñeenti xaaju cant yooyu junjuñ lenn lu dul xaqaayiq yi. Xaqaayiq yi yépp Yàlla la ñeel de. Moo tax jaam bi saay waxee alhamdulillah, yéeg na juróom ñetti darajay àjjana yi de, ndax xaraf bu ne daraja la. Wax nañ ni képp ku wax alhamdulillah yeyoo na maratibu aljana yi nga xam ne juróom ñett la. Rabbil alamin, ci moom mbindee fi yépp. Aalam jamu alamin, jamu aalam la. Aalam nag buñ ko waxee mooy lu duhut Yàlla rek. Dañ koy boole góoral ko ngir labal ko ci mboolem nekkite fi. Arrahmaani, kii xéewale mboolem xéewalu zahir yi. Arrahim, kii xéewale mboolem xéewalu baatin yi de. Maliki yawmi diin, buuru bu sa fay bi, mooy biir buuru bésab fay bi, ndax bis boobu kenn du xëccoog moom nguuram gi, ndax limanil mulkul yawm, bu ko laajee tontu yi ñépp dañ koy wax mooy lillahi alwahidil qahar. Moo tax jaam bi day tagg boroomam ci alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Bu ko defee nag Yàlla ubbil ko péyam bi, mu commencé nag di waxeeg Yàlla: iyaaka, yow kot, naabudu, la ñuy jaamu, duñu jaamu ku duut yow. Wa iyaaka, yow kot, nastainu, la ñuy sàkkoo ndimbal de. Ihdina, ñu ngi lay ñaan nga gindi ñu, Teg ñu as-siraata, yoon wa, almustaqim, bi jëng wala lépp luy jëng, yoon wi ne coow, mu yoon wu jub, mu yoon woowu nga xam ne mooy yoonu ñi ñu solo ak ñi nga xam ne yónni nañ leen. Siraata alladina, yoonu gaa ñi nga xam ne an'amta, xéewe nga, alayhim, ñeel leen, xéewe nga waral leen, mooy yonent yi nga xam ne xéewale nga leen te nit ñi iñaanee leen lang leen xéewalee, comme ni ko aaya bi jàngalee: am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli. Ndax da ngeen di iñaanee nit ñi ci leen Yàlla da dogal ci ngëneelam. Faqad aataynaa ala Ibrahim, ñu Yàlla ñoo jox ñooñ Ibrahim alkitaaba, téere ba, wal xikmata, xam-xam bu am njëriñ wa, wa aataynaahum, ñu jox leen mulkan, nguur, aziman, bu di aji màgg de. Fihim, nekk na ci ñoom yonent yooyu ñoo xam ne Yàlla xéewalal na leen, boole dajalal leen diggante nguur ak nubuwatu. Am na ci ñoo xam ne Yàlla nattoo na leen ay balaa yu mag a mag. Moo tax mu ne yoonu gaa ñi nga xam ne nattu nga leen, wala yoonu gaa ñi nga xam ne reyeef nañ leen ci ay yonantu, wala waxut loolu de, wala bu waxoon yoonu gaa ñi nga xam ne rendeef nañ leen, konoon ñëppay tiit de, kenn du ñaan loolu. Waaye lim ñaan mooy yoonu gaa ñi nga xam ne xéewee nga leen, te xéewal googu mooy alkitaabu wa alkitaaba wal xikmata wa nubuwa. Loolu mooy xéewal gi de. Kon nag lii day tegtale ni Alquran du taalifu nit, ndax nit mënta waxee lu jub nii, lu jubee nii. Kon ci biir loolu dañ ci déggee ni duut yonent yépp ñoo mos xéewal gi, ndax am na ci biir ñu ñu nattu nattu yu metti ci yonent yi. Waaye nag siraat allazina, yoonu gaa ñi nga xam ne anamta alayhim, xéewee nga leen, ñu bokk ci yonent yi, bokk ci siddiqina yi, bokk ci suhadaa yi ak saalihiina yi. Te ñii rek ñoo rafet ak càndoo de. Xayril maxduubi, walees yoon ak ñi nga xam ne da nga leen da nga sàññ waral leen, wala daaliin, du caagi nañu sànku ñi de, mooy yahud yi ak nasaraan yi. Lii rot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nasaraan yi ñoo ñi sànku walees yoonu Yàlla, yahud yi ñooy ñi nga xam ne xam nañ dëgg ba pare waaye duñ ko jëfee. Ñooñu la Yàlla jublu ci gayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin bokkut ci Alquran, waaye mooy signature Fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, képp ku jàng ba yegg ci wala daalin, waxal amin. Sa amin bu méngoog aminu malaaka yi, Yàlla nangul la sa ñaan. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay, war nañu. Jërëjëf leen.